Mu doon tamit ca ndoxaan ga mu doonoon na jëkkër ji ku jonge lool ba am ko, waaye ci biir daal sëy bi am na ay sàtt yoo xam ne nekkal na ko Oustaz Mouhamed.
Tabarakallahu Njaga, ni nga ko waxee démb, Adja sa wax ko. Njaga, sëy teraanga la. Dafa am loo xam ne wax naa la ko démb, diine mooy teg sartam, waaye lenn li décision doomu aadama la. Tey bu doon sëy la, damay wax ni moom sëy bii muy sëy du sëyu indépendance, sëy la boo xamante ne dafa tënku. Man nag Njaga, bu may sëy ak yow, charte yi mel nii, nattal bi mu la wax, yaay woo na ko ni ko xale yi amuñu lu ñu ndekkee, te itam muy yaakaar, parce que ki yaakaar saa yuy dem dina ni Yàlla naa ko fa fekk, Yàlla bu mu feebar, Yàlla na ko yor. Koo gis muy ñaani ñett yooyu lay ñaanal ca ka mu jëm.
Alaaji Bakar Diagne daana ma wax naan ma ku ñëw ma jox ko li tax. Mooy bu dee ñëw daf may ñaanal fekk ma fi ma ànd ak wér.
Dëgg la.
Moo tax ku ñëw du ma tas yaakaaram.
Mais man li ma leer saa su nekk, am na loo xam ne nag du xam-xam, xel la. Waaye man fu ma dem ba sentirootu ba fa sama bopp, Njaga, dafa am lu nit di muñ ci sëy. Li nit di muñ mooy am na amatul, waaye ba tey mu ngi lay teg place ba mu la tegoon. Ñu ne muñal toog, xam nga nit dina am amatul, waaye nit dina ñàkk itam am yéene ni la bu ma amee nangam. Bari na nag góor ñoo xam ne dañ ñaan la li nga fi muñ, seen premier salaire ñaare leen koy takke, neexu ñoo jàppale. Mais di muñ nga xam ne ay na yéwén góor gi may sëyal jàmbaar la, mu ñàkk Njaga ma toog muñ. Li may muñ mooy ñàkk gi, li may muñ mooy muy taw muy senn, may muñ xam ne dina mës a neex, lu mu yàgg-yàgg sama doom dina jënd seng fattal ma fii. Waaye li ma mënta muñ nag mooy caprice bu ëpp. Du ma ko muñ, bu ma amoon doom bu jigéen du ma ko muñ loo. Bànneexu sëy ni daf ko mën a calculer ba nga bëgg a calculer heure bu nu war a sëy ñun ñaar, mel ni yow yaay yëg bànneex, yaay def lu la neex. Démb ci guddi maa ngi ciy xalaat, ma ne kii jëkkëram ji dafa dof, parce que xoolal bés bu la neex ñun ñaar ñu sëy si, Yàlla seede na ni bu doon sama doom ma indi ko mu ñibbisi. Olof nag danaan la ko am ngoru bàyyi la, amul ngoru bàyyi ko. Déedéet, mbëggeel ñaar ñu ko séq par force am ko mujjee doyal. Lu mbëggeel metti metti Njaga, lu xeex bi tar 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 tar, bu ngeen tàqali kooyee faw mbëggeel ñaar duñ bëggandoo ba mu jeex, faw day am ku gën a bëgg.
Dëgg la.
Bañ day am ku gën a bañ. Mais mbëggeel laa la wax, bu ko ñaar séqee, bu ma leeree ni baadoo la laa ko séqal, yow Yàlla nag ma gën a bëgg. Parce que boo nekkee baadoo la mën ma gën a bëgg, damay gën a dee. Parce que xoolal li ndaw si wax, mu ngi def effort, ah, te kii jàng na, parce que am na baat yu muy utiliser, ku jàng du ko xam, mauvaise haleine yi muy wax.
Waaw.
Ah, ku jàng Ah, yaa ngi dégg.
borom diplôme la, borom diplôme la.
Aussi jigéen ju set la, parce que am na jigéen ñoo xamante ne xàmmeewuñu seen jëkkër, parce que nit ki waxu kaayam daf ko war a respecté, pokotaanam daf ko war a respecté, tànkam tëstanam daf ko war a respecté. Mais yii mu lay wax ni mu ngi koy bàyyi xel, mu ngi sélectionné ay affaire. Njaga, jigéen la joo xamante ni ci mbartal la ne, boo ko buuxee day dem. Problème bi nag li ko war a buux dafa am ngan di xeer ju ne ci kanam, xeer boobu nag la nit mënta teggi, ndax boo ko bëggee teggi yow ci boppam yaay mujjee juut. Mais bu doon sama àtte bopp, dama naan ko boo ci sentiru sa bopp, dellu seen kër nga toog, parce que mënumaa tëj sa liggéeyukaay, donte l'islam ne na nga toog. D'accord, nit boo ko bàyyiloo xaritam da nga koy wutal lu gën. Mais doo ma bàyyiloo Njaga ba pare ni ma dem di ànd ak sa xarit, bàyyiloo nga ma liggéey. Lu tax dañuy toog ci table yi ñu teg ko, bàyyi naa liggéey bi après léegi loo bëgg, am nga loo ma yore, amul benn problème, naa toog. Bàyyi naa liggéey bi, amul problème, naa bàyyi liggéey bi. Yow nag nga ne ah, nañ toog xaar Yàlla, su waa kër di dee di souffrir, boo ko mënta muñ, l'islam tegu la daan, génnal nga dem toog. Moom bu la bëggee Njaga, bari na jigéen buy daw fekk góor ci bëgg-bëggam, mais bari na tamit góor buy daw fekk jigéen ci bëgg-bëggam. Ça dépend ci mbëggeel gi ni muy doxee. Nañ doxal.
Tabaarakallaahu Adja Absa, démb xale yu jigéen yu nekk Europe yu bari woo nañ ma ni fii la ëppee. Da ngay gis ci Europe nee nañu jëkkër gu nekk ak jabar ba pare teg ko bët, maanaam di xool salaire am te Yàllaay séddale kër gi. Nga ni ko kër gi yow mi war a yor sa jabar, mujj nga naan ko damay def 20 nga def 20, mujj nga dem a dem a dem a dem ba iñaane ko sax, tere ko pour muy xëyati. Démb am nga fu ngay défendre jigéen ñi surtout ci wàllu xëy bi, Adja Absa.
Du ma jug ci di leen défendre nag ci dëgg. Njaga, sëy yu bari ñi ngi tas, ñu ni jigéen ñi bëggatuñu sëy, waaye nañu xool la ci biir sëy ba. Xam nga nga toog di sëy ak nit, bëgg ko, ñëw sëy si, ñëw rek jóge sa kër ndey ak sa confort ba nga am, ñëw sëy si sa kër jëkkër, waaye bëgg nga, yaa ngi jéem, bëgg nga nga ñëw kam fa fekk na la yaatalal nga toog mën a sëy, waaye kan fa fekk yow soo bëggee te bëggul, sëy bi du dem. Njaga, nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Tàmm nañu nag di classe jigéen ñi, di leen xas, parce que jigéen ñi, comme oustaz mi lu mu wax, ñoom fex mayuñu benn brèche jigéen, mayuñu ko dara. Loo wax ñu ni diine moo wax lii, diine moo wax lii, diine moo wax lii. Ana yërmande? Man yërmande laay waxee. Njaga, li ma gën a metti ci histoire ndaw si.
Oustaz, dañ ni sëy lan la? Am na ñetti ponk yu ñu wax ci sëy.
Waaw,
ñu ni dëkkoo, waaw.
Dëkkal.
Dëkkal.
Woddu.
Woddu.
Dundal.
Dundal.
Dëkkoo, dëkkal. Woddu, dundal.
Muy ñetti ponk yi.
Waaw.
Waa nga jël xale xamul àdduna, ci ni ma ko mën a waxee, nga xamal ko àdduna, ndax olof dañi kenn du namb dëkk boo demul.
Déedéet, amul.
Am déet?
Waaw.
Nga xamal ko àdduna ba pare, daal di ko fay bàyyi, teg ko fa. Yow la ngay lijjanti yaa ko xam, parce que yow yaay góor, yaa am droit génn. Tey boo doon doxaan sa jabar mer dem boole, dañ naan la amoo ci droit, demal nga toog ji, góor la. Bu ko defee war na ko. Droit boobu la ñu may góor. Sa dépense bu manqué, boo ko jooyee, ñun la dangaa war a muñ. Kon jigéen sonne na Sénégal. Boo feebaree, sa jëkkër faju la, sa yaay mooy lijjanti lu mu la faje wala sa papa. Ñu ni muñal. Jigéen buñ ko muuree muy sëyi, ñu ni ko muñal, ndax li may fekki dafay metti, du am bànneex. Mais góor dafa war a am bànneex. Waxewuma ci côté diine, oustaz, mais damay wax ni kenn ku nekk Yàlla daf la bind nga am xol, deret nekk ci sa yaram di daw, nga war a dund. Ñu ni ci àdduna benn dund nga am, ku dee ñu rob la, la ngay fekki xamuloo ko. Waa benn góor taxaw doon Yàlla ci kaw suuf ni daf lay xañ sa àdduna, dootoo sëy. Man de wax dëgg Yàlla duma ko nangu, duma ko nangul ku ma déggal. Lenn xam naa ko mooy li nga wax, nga ñàkk ma muñal la, nga feebar ma muñal la. Waaye yenn caprice yi nga wax, ñëw bëgg di dund di sañse, man duma sañse. Di def parfum bu neex, man awma parfum. Su ma toggee doo ko lekk parce que 100 nga may jox dépense, boo génnee da nga koy lekk ji ci biti. Ku ko muñ daf laa neex. Jigéen ñi nañu yeewu, ñu ubbi seen bët. Sëy du kaso, du jàppum jaam, daf fee jeex. Sëyal nag te Yàlla tax. Waaye ka ngay sëyal, boo xamante ni kii ngay sëyal daf laa bëgg a jàppe jaam, di dund bëgg laa rey. Ñaata jigéen fii toog nañ fii njaga ñu def émission boo xamante ni jigéen sëyam a metti mu dee.
Dëgg la.
Sëy nag bu àggee ba bakkan di ci rot, jaratu ko nag. Oustaz nag, lu la neex nga wax, nga génne ay aaya ngay wax yépp, waaye man fa ma génne man xam naa ko te duma ko nangu man. Gannaaw man duma ko nangu, duma ko nangul képp ku ma déggal.
Adja, man mii gis naa góor gu souffrir ma nit ba dee, bët moo ma ko may.
Bariwul nag.
Góor.
Bariwul nag. Ay exception la.
Di ko Di ko
Jabaram.
Ay exception la.
mettital.
Jabaram di ko souffrir loo, parce que gis nga njaga, star ci jëmm la yem waaye yeggul ci xol. Wax naa la ko démb. Nit ki jëmm mooy nekk staram, mais xol bi mënul nekk star. Am na jigéen ñoo xamante ni ñaata góor tey dañuy souffrir, ah, du ñu lekk, du ñu naan, parce que seen ay soxna ñu ngi ci kër gi, génn nañ ko théâtre ba tàyyi. Njaga, nga gis jabar ji, jëkkër ji ni la lu may lekk, nga ni ko boo bëggee lekk defaral sa bopp, wërëñ wan ko ginnaaw.
Lu indi loolu?
Parce que lan moo tax? Ndaw si yëg na taaram.
Sëy dafa am base? Déedéet.
Xaaral, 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 ndaw si yëg na taaram njaga, waa ji mbëggeelam ñàkk na ko sago ci ndaw si. Ndaw si sëy léeg-léeg ëpp lees daf ciy am. Léeg-léeg am na fu jigéen di toll day ëpp lees jëkkëram, bu ko waxul it mu ngi koy doxee. Léeg-léeg pare day dal góor. Xanaa xamoo ni ñàkk goo gis, ñàkk goo gis nit ki amagul fit. Nit bu amagul ñaar amagul jikko, nit bu amagul amagul jikko, nit bu faloogul amagul jikko. Bari na ko am soppeeku, bari na ko falu soppeeku. Mais dama la wax ni la souffrir boobu di dal jigéen, souffrir boobu noonu lay dalee góor. Da ngay ñaan Yàlla njaga, sëy ngor la ak teraanga.
Démb dafa am question yu ñu ma woo ci téléphone bi, wax ma ko. Ñu ne oustaz day démb moom nay dalal suñu xel ñun jigéen ñi. Jigéen bi nga xam ne day liggéey, jëkkër ji fekk ko ci liggéey ba takku ko ci liggéey bi, xëy ni ko bàyyi liggéey ba.
Am na da koy bàyyi, charia nee na daf koy bàyyi. Ndaw si Ah, déglul nag, man déggul li ma la wax.
Duma ko bàyyi.
Gis nga njaga.
Ah waaye yow pour lan?
Atte woowuma, atte woowuma ci sama xel.
Am xel.
Dama la wax ni la jigéen ñeent àdduna li ñu fiy def mooy dem aljana buñ fi jógee.